Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono bi nekk saa su ne. Mbokk yi, mel ni ni ñu koy safoo di defee saa su ne di seen jotaayu kàggu mag ñi. Mbokk yi nag, seen jotaayu kàggu mag ñi nag tey dellu si waat fii nga xamante ni fii ci studio Jàmm ji Info, studio 2, studio Amadou Ba, fas yéene fi amal jotaay bu nar am solo lool. Mbokk ñu am di mbégte nag, mbégte gu yaatoo yaatu, du ñu wét ci jotaay bi li. Tey nag ñu dal borom xam-xam, macha Allahu rabbi, di sëriñ Madi Cissé moom sëriñ Aliou Cissé. Ñu gën koo xam borom mos ak mucc tabarkàlla, waaye tamit ñu xamee ko ci diwaanu Saloum ak Jaksaaw. Mbokk yi, duñ ci sori lool, mbokk yi, muy jotaay bu nar am solo lool. Di leen wax rek ngeen wéy di abonné ci compte YouTube bu Jàmm ji Info, waaye tam di bës ci cloche de notification bu tax vidéo bu dugg ngeen koy daal di am à temps réel. Duñ ci sori, lu tax ma wax leen lu ni mel, ndax dinañ am ay jotaay yoo xam ne yu fas yéene yaatu lool ci Jàmm ji Info. Sëriñ Madi Cissé, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma laka alkullu wa bika alkullu wa minka alkullu wa ilayka alkullu wa anta alkullu wa kullu alkulli bi rahmatika ya arhama arrahimin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam wa ala alihi wa sahabatihi altayibin altahirina ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Cheikh Muntaxa, ñu ngi lay delloo nuyoo akub ziyaara, di nuyu say auditeur ak say téléspectateur yi nga xam ne ñu ngi suivre canal de communication bi di Jàmm ji Info ci réew mi ak ci bitim réew. Fu ñu mën di nekk rek, ñi koy bàyyi xel ak nuñ fa mën di nekkee, ñu ngi leen di wax baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla wàcce jàmm ak xéewal ak wér, naataangeeg barke ci àddina bi, ci jullit yëpp.
Macha Allah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kooku mooy sëriñ Madi Cissé moom sëriñ Aliou Cissé tabarkàlla. Yaakaar naa ne dootuñu naatam lekk nga xam ne moo di way juróom ca diwaanu Saloum, waaye tam ak diwaanu Jaksaaw. Sëñ Madi, tey fi ñuy njëkk rek, dañuy faral di dégg sa dàkkantal bi, borom mos ak mucc. Mos ak mucc, li waral li ni mel ñu koy dàkkantale sa tur wi?
Waaw, li ko waral, xam naa histoire bi jiitu na ma ci sama waajur la woon. Doomu aadama yi dañoo xiir, buñ lay wax seeni soxla, lu ne dañ koy wax, waaye buñ paree da nga koy mën a résumer yow ci mucc ak mos. Ndax àddina lu fi waaye man di am ci bonheur ak alalu àddina ak nu mën di toll te muccoo, sa àddina neexagul. Waaye boo muccee tamit te amula un franc, sa àddina neexagul. Moo tax ñaare ñi yàllay tàggat ñuy ñëw ci ñun sur le plan national et international, bu ñu ñëwee li ñu ñuy jàmbat, ñun bu ñu paree ñoo leen di wax ne li ngeen di wax yépp dafa nekk ci mucc ak mos. Loolu moo indi turu mucc ak mos. Ñi ñuy jëflanteel dem nag ba di ko dàkkantaleeg sunu tur.
Tabarkal.
Waaye jiitu woon nañu ca sunu waajur wala lañ ko daan wax ba jonne yàlla tey ji.
Tabarkal. Directement ñu dugg directement ci wàllu taxawaay bi nga xam ne dina yitteel askan wi, muy wàllu lasraar. Dama bëggoon xam lan nga indil ñu décortiquer ñu ko, lan mooy lasraar, lasraar mooy lan, ak ñan ñoo war a yelloo lasraar, ak ki war a yor, ki yor mbootu lasraar dëgg-dëgg naka la war a mel.
Waaw, asraar boo xoolee baat bi baatub arab la, waaye boo ko doon tas ci wolof mooy ay mbóot yu ñu dajale. Yàlla jël ko yenkewal ko benn doomu aadama ñu koy tuddee cheikhul asraar. Lu jafe la nag, nit mën ngaa do sëriñ ci làmmiñ, waaye doo ko do ci jikko, doo ko do ci jëf. Ndax asraar boo toppee baat bi dana la yóbbu ci baatin. Baatin mu ngi jógee ci baat bi ñuy wax batnu, ji firi lu ñu nëbb. Moo tax asraar wala sëriñ doo ko do ci contexte, doo ko do ci bëri pexe wala bëri yitte. Jikko la, doxin la, sell la, ragal Yàlla la, xam-xam bu mat sëkk. Boo xamee ne dañ lay branché ci xadratul xamsi, ca dogali Yàlla ya, nga man caa am sañ-sañ. Di wax Yàlla muy def, nga am sañ-sañ bu baax. Yàlla am lum la xaajal ci kun fa yekkunam nga. Ndax su borom kat lépp loo xam ne nit dina ko aajowoo ci njëriñ, ci yokkute, ci fajug aajo, ci ubbeeku, ci Yàlla la ne. Waaye it luy lor doomu aadama ci Yàlla la ne. Loolu nag suñu borom dana dem ba jox ko nit ki, am lu mu ko jox ci sañ-sañam. Kooku dajale ay mbóot, moom la ñuy tuddee cheikhul asraar.
Waaye nag du wut li xew ci ji jamono.
Tabarkal.
Ay mbóot la yu doomu aadama di dajale, yii daf koy jàng, yii mu sell digganteem ak boroomam, Yàlla xamal ko ko, comme li Alquran doon wax ne wattaqullaha wa yuallimukumullah ma lam takunu taalamuuna. Loolu mooy asraar, mooy xam-xam, mooy baatin.
Waa kay, sëñ Mady Cissé, mu mel ni dañuy dem directement nag ci question bi nga xamante ni yitteel na askan wi te wàllu bi ngeen di liggéey. Yaakaar naa ne mu mel ni tàmbale naa am ay jaxasoo ci réew mi, li nga xam ni xamee wuñ ko woon ci réew mi. Mu mel ni rek liy ñuul ci soow mi, faw ñu jëm koo seppi, ndax gis nañ fi ki nga xamante ni rek mooy kaawu soxna si nga xamante ni muy Lobe Ndiaye mi nga xamante ni gis nañ li nga xamante ni ne ab féticheur daanaka moo ko faat ci anam gu doy waar. Mbirum yooyu nga xam ne xamee wuñ ko woon Sénégal, ñuy wàll si di dugg si, ndax jotul woon tamit ngeen am ab taxawaay, xoolaat seen taxawaay ci réew mi?
Waaw, li ko njëkk a causé fétichisme dominé ci Sénégal mooy xoli jaami Yàlla yi fi ci Yàlla waroon a féete, àddina lañ jël def ko fa, génne fa Yàlla. Ndax kat benn woykatu arab day wax ne an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Sëriñ Tuubaa Mbàkke, bàyyi Cheikh, bàyyi Sëriñ Fallu Mbàkke ak Sëriñ Saaliw moo ko wax. Nee na njëriñ ak lor mi ngi ci turu buur bi tudd Rahmaan. Buur bi tudd Rahmaan, képp ku am njëriñ moo la ko jox, ku loru moo la lor. Waaye njëriñ ak lor Yàlla tegu ko ci loxo nit ku weex, tegu ko ci loxo nit ku ñuul. Nit ñi fi mu ne, ñaari nit buñ doon ànd, nga gis kenn ki ëllëg Yàlla ubbil ko ay buntu sax, li nit ñi njëkk a wax mooy kii fan la jaar, kan moo koy sang. Bu boobaa nag Yàlla dafa mel ni amatul mën-mën. Ku tekki rek wala ku am dara wala ku ubbeeku rek, nit moo la ko may, waaye Yàlla moom joxeetul xéewal. Loolu nag moo dem ba génne nit ñi sax jàpp nañ ne kuy ñaanal nit ci Alquran ju sell, wala sëriñ boo xam ne da ngaa génnee sa kër ñëw këram fekk ko mu sol yére yu rafet, civilisé, lal parfum, di jëfandikoo Alquran ak turu Yàlla yu wér, kooku mënatu la ñaan, dafa tardé. Léegi ki mën a ñaan mooy ki nga xam ne dafa dem wut habillage yoo xam ni boo ko xoolee da nga koy jaawale kuy simb gaynde, te loolu yépp boo xoolee ba ci biir lépp c'est complètement faux. Dajale ay béjjën, ay yére yoo xam ne lépp dafa xonq, te tegu la ko fenn lu dul nit ki bu ne asalaamualeykum jàpp ne yow pouvoir yi sunu borom yépp mi ngi ci sa loxo bi. Loolu nag li ëpp ci nit ñi moom la ñu gëm, moo tax ñu mujj di leen fowe ba lii xew ci. Ndax ndaw si kooku mu jëmoon di ko ñaanloo, bu mënoon ci moom dara defe naa du mujj rey ko, bu mënoon ci boppam dara sax du mujj dugg ci loolu, ndax loolu ay caaxaan la yoo xamante ni du yëfu dara, habillage la rek, te boo xoolee ba ci biir lépp c'est complètement faux. Mbir yi nekkut ci lu xonq, nekkut ci béjjën, ci jaamu Yàlla la nekk, ci ragal Yàlla, xam turu Yàlla, mën a ñaan sell ba Yàlla may la ci sañ-sañam bi nga xam ne moom moo waxoon ne innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakunu. Diggante noonu kunam gi ak fa yakunu faa googu noonu, boo sellalee ay mbiram rek mu jox la ko, ku dikk nga ñaanal ko suñu borom fa ajum faju.
Macha Allah, mbokk yi, muy sëñ Mady Cissé, tabarkàlla, numéro yaa ngi noonu affiché ci barre écran bi. Yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 541 72 04 wala 76 012 04 54, mu ngi noonu affiché ci barre écran bi. Sëñ Mady, ñu bëri di la joxoñ ci baaraamu tuuma sax laay wax, wala sax di la ko jëwee, ñu ne da nga teg tànk ci jigéen ji nga xam ne mënta am doom. Ma ne sëñ Mady moom ndax dafa bëgg a taxaw ci place sunu boromam déet? Jigéen ji nga xam ne da doon am doom ba mu yàgg mënatu am doom, maanaam taxaw ak mësta am doom. Mady, kooku ba léegi fa nga taxawoon nga taxaw am déet?
Jëflanteeg ñoo xam ne suñ borom dogaloon na demoon nañ ba naagu ca, Yàlla jaarale leen ci suñ jëmm yu xeebu yi ba ñu mujj am ay njaboot. Loolu moom bari na, xam naa sutura su suñ borom la. Waaye dañuy delluwaat ci Alquran mi nga xam ni mooy constitution wu éternel bi am ci àddina, te mooy xettali ñi jëm yowmal qiyaam, mooy dusturu kullu zaman wa makaan. Yeneen constitution yoo fi waxati rek yooyu day xeewi, day sàppi, ndax ay nit ñuy xalaat yoo xam ne nekkuñu fi woon démb te ëllëg dañ fiy jóge ñoo ko xalaat. Waaye constitution bi nga xam ne mooy constitution wu dëgg te sax mooy Alquran. Ca la Yàlla waxoon ne man Yàlla maa contrôlé nguuru asamaan ak suuf, may ku ma neex doom ju jigéen, may ku ma neex doom ju góor, may ku ma neex nag ma mixeel ko góor ak jigéen. Am ñoo xam ne duma leen may dara, am ñoo xam ne damay dem ba ñu naagu ne dootuñu am doom, ma may leen doom. Ku mel ni yonti Yàlla Ibrahima, Sëy na ba am 100 at ak nangam, Yàlla da ko may doom. Yonent Yàlla Zakariya dem na ba màgget doo ko am doom, mooy yonent Yàlla Yaxya. Ya Zakariya inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yaxya lam naj'al lahu min qablu samiya. Yooyu nag dafa am ay secret yoo xam ni ndaw si bu ñu xamee côté médical am, dem na hôpital, lu ko teree am doom, mën na am doom, mënu koo am, ba agsi ci ñun. Gannaaw traitement médical bi buñ ci jëflantee, ah, Yàlla boole la ci ñi war a am doom, insha Allahu. Ragal naa fañ doon jaar ak jaami Yàlla yi, buñ fi jaaree ak yow, Yàlla ma ñu doon suturaal mën nañoo suturaal. Ñu ngi ciy am résultat, waaye naagu wuñ ci, bewuñ ci. Sun Borom subhanahu wa taala rek lañ xam ne moo ñu dénk loolu te moo ñu ciy dimbali, moo ñu ciy suturaal, Sëriñ Muntaxa.
Macha Allah, sëñ Madi, seen jotaay kàggu mag ñi am na solo, am na solo lool. Ni ñu koy waxee rek, gis ngeen ko teg moo ngi jóge rek ba diwaanu Saloum Diacksao, ndax li ko waral tam ay mën naa ne pendant un an jotam mooy ko woon ci déplacement yi nga xam ne xëy na moo ngi ko doon génn tey, waaye tam muy mbégte loo xam ni téléspectateurs yi may kii daan nañ ma laaj lu bare bare ci ay jotaayam, waaye tey nag Yàlla suñu Borom tey dogal ko li ni mel tey. Tey ñu ñëw ci directement ci càngat. Càngat bi ànd ak new bi nga xam ne mooy riiri àddina. Càngat boobu foo ko doonee ba pare ak lan lay dox?
Loo xam ne cosaan la. Càngatu new bi, ñun góor gi nga xam ne moo ñu meññ, jur ñu, te tey ji ma nga barzaq, ñu ñaanal ko njëggalu suñ Borom. Muy Sëriñ Aliou Cissé, nga xam ne bëri na koy dégg mu am nguurug àddina, di ministre, di ambassadeur, di DG de société, di homme d'affaires au niveau international. Ñëpp daan xuus yoon yu métti, daa ko fekk Saalum. Te boo ñëwee du la jox lu dul càngatum new gi. Ci moom lañ ko doonee. Moo ñu ko jox, jàngal ñu ko, jox ñu ci ndigal. Bi mu génnee àddina sax, ñu baree bare duñ ma laaj lu dul càngatu new gi góor gi daan def. Nit dana ma woo ba Australie, ba Amérique, ba Harlem, Houston, New York, partout dans l'Europe, ba du côté du Moyen-Orient. Te duñ ma laaj lu dul càngatu new gi. Li ma ciy yónnee di ko def GP bitim réew, kenn xamul ni mu toll. Ma ngi ko donnee ci sama wayjur. Te new la ma la waxoon rek, mosoon naa la wax at yee ci ginnaaw, ne new dafa niroog baatub anglais bi tudd niiw. Boo koy laal da ngay ceeñ, da ngay changé. Boo nekkoon ci benn, yaa ngi dal ci 100. Loolu moom Yàllaa ko dogal ci càngat boobu. Te sama wayjur moo ma daan wax ne boo bëggee cër ci Yàlla, nangu la jaamu Yàlla, nangu la sell, nangu la jóg guddi di jaamu Yàlla, di julli, di def salaatu tahajjud, ci ngay am wilaaya, yëg ne am nga cër ci Yàlla. Waaye boo bëggee alal, da ngay sangu, même bu dee noor, ba fi ngay sangoo di sax ñax ba mu mel ni ci nawet la ñu toll. Boo ko defee rek am xaalis. Rawatina nag nga am sansu am càngat gi di càngatu neew gi, incha Allah.
Tabarkàlla, sëñ Madi, mu mel ni tam mënul ñàkk ñu bañ a wax, parce que am na loo xam ne moom laay tëjee sax, xëy na waxtu bi moo ñu bëgg a xoj ci wàllu li nga xam ne néew kattan mu góor ñu bëri wàcc nañu lal. Nga ne boo sañul woon nga ne Sénégal yaa ci teg tànk. Ma ne loolu ndax am na ñoo xam ne bu ñu ko dégg ndax dina leen neex, ak loolu fan nga ko teg?
Waaw, moom de damay bañ kàddu goo xam ne dama koy wax ba pare ñu ne lii teg du teggiin.
Waaw.
Waaye bu ma ko sañoon damay wax ne wàllu kàttan moom ci réew mi maa ci teg loxo. Ndax suñ Borom dogal na nit bu wàccee lal mooy amatul kàttan ci wàllu sëy. Ak nu mu ko mën a ñàkkee. Bu ñu gisee ba jëflante, wallahi bu amoon 70 ans sax, dana dellu ba mel ni xalu xale 30 at wala 25 ans. Loolu la Yàlla dogal. Am nañ sax xam-xam ci wàllu doole ba am xam-xam boo xam ne benn téere bu ñu la ko defaraloon nga takk ko ci sa ndigg, fekk tekki woo ko doo wàcc, doo éjaculer. Loolu moom ci qudratug Yàlla gi ak quwwatug Yàlla gi, sun Borom yenkewal nañu ko te def nañ ko ay yooni yooni yoon lu dul jeex. Dañoo dema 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 sax ba duut ñun, waaye ñi ñuy liggéeyal sax ñoom lañ mujj jox ñu ciy xettali jaam Yàlla yi ak fu ñu ko mën di soxlaa ci àddina.
Macha Allah, mbokk yi mel ni jàmm jee foo di jégguwaat rek bu fekkee yéen a ngi dégg ak bruit yooyu xam rek ñu ngi ci ay travaux rek, yéen ñu mën a comprendre ci li ni mel. Fi may daane rek mooy tam xarit a ngi ñëw. Géej gi moom dañ ko fas yéene xar, te yow moom jamono ji moom xar géej gi moom, te yaa ngi dégg rumeur boobee, ndax loolu moom am na ñoo xam ne dañ naan la nag moom dañ koy gëm ba bés ba, am na ñoo xam ne moom dañ ne loolu moom mënta nekk, c'est impossible.
Benn woykatu arab dafa wax ne: inna alkaramati xaydun lirrijali la tudi nafsaka inna alwasfa lillahi. Mag mu baax ci Sénégal muy Cheikh Alxaaji Malik moo ko waxoon Cheikh Abdul Karim Babali. Góor gi Abdul Karim Babali day jël xobu garab téye ko, am lu mu wax mu doon xaalis, bu téye suuf soppi ko def ko or, di ko per njaayoo, di ci manifesté wu ba agsi ci Seydil Hadji Malick.
Maodo di def benn affaire, benn naaf wala ay tonu or yu bari jóg, ñu dem ba yàgg benn lingot or jóg ba bëtt tuwaawu néeg bi jëm asamaan. Góor gi di ko xool, di ko xool ba jaaxle. Mujj gi mu ne ko: Cheikh Al Hadji Malick, affaire bi dina laal asamaan si. Fi mu ko waxee rek affaire bi dem. Maodo ne ko: boo ko waxutoon ba péncam Yàlla, day dem ba romb asamaan. Am lu mu wax rek loola dem. Cheikh Al Hadji Malick ne ko: li ngay def maa la ko dàq, waaye demal jaamu ji Yàlla. Karaama pire, miracle pire, duwul xar géej gi. Déedéet, mooy dem jaamu ji Yàlla. Moom bi ko Yàlla sàkk moom Kunkaande, da ko wax ne ko: jaam nga, dañ laa indi ci àddina ndax mission. Mission bi mooy nga maslaa ak jaami Yàlla yi, koo tane dimbali ko ci alal, ci xam-xam, ci doole. Waaye nekkut fi pour téye buzz, loolu taxuloon ñu bind ko. Pour escroquer nit ñi ci ne mën naa xar géej gi, mënu koo xar, yooyu du débat. Jaamu Yàlla, ku ko fa mën a fekk mu mën koo dimbali ci aajo wala ci poosam, mu def ko. Waaye nit ñi nag, seytaane daf leen nax. Dafa am benn téere bu mu liir. Téere boobu ñun ñëpp am nañ ko te xam nañ ko.
Ah bon?
Maa la wax loolu.
Ab téere.
Ab téere la boo xam ne sax man jàpp naa ne am na moom lu mu ca des a gis, loo xam ne bu ko gisoon dana wax lu ëpp li mu wax nii. Ndax am na yu ca ne yoo xam ne dañ lay wax naan la jëlal deretu xaj bu xonq cuy, gannaaw boo ko rayee, jëlal làmmeñ wa dagg ko, deret ji amal loo ko bindee, der bi def ci nangam, melal ni ni la sa ndey juree woon, buy julli jublul côté ouest bi. Boo paree làmmeñ boobu nga def ko sunguf, am na noo koy def di ko def ci ay lekk, képp ku ko mos dina la déggal nu raw xaj ni muy déggalee ki ko moom. Te loolu am na ay kilifa yu koy jëfandikoo, nit ñi di dar dari ci seen ginnaaw, te loolu àddinay képp a tax. Téere boobu la yër, te ya ca ne yu ci bari ma ngi koy def muy am ni mu ko bëggee ci temps bu gaaw. Mu gis ca nag lu mel ni lii, moo tax mu ne mën naa xar géej gi, waaye suñ Borom subhanahu wa taala kenn du ko lancé défi am ci ndam. Lii seytaane ko ko defloo, waaye dana am gàcce goo xam ne ci àddina ba àddina sosoo ba tey, gàcce gu ni mel dootoo ko gis ci àddina. Te dana dem a dem a dem ba fi mu ne ni ku ko bëggoon da nga koy woo ci néeg mu ñëw nga dimbali ko, parce que am na luñ def ci yaramam, am na lu ne ci moom. Fi mu ne boo ko woon léegi lu gën a garaaw li mu wax lay wax, parce que lii genre xattal la.
Ok, li ñu waroon développé bari na tabarkàlla, waxtu bee ñu dab. Looy tàggatoo ci simili bu gàtt la, waxtu bi moo ñu dab.
Waaw, li may tàggatoo mooy ñun ñëpp ñu bokk jaamu ji Yàlla, jiimu jub, jiima sell, jiima ragal Yàlla. Ndax ñun jaami Yàlla yi, jinne yëpp ay missionnaire lañ. Loolu ñu indi ci àddina, mission bi mooy jaamu Yàlla, ragal ko, sellal. Ndax àddina bi dañ fee tukki si te dañoo war a dellu fa ñu jógee woon, rendre compte Yàlla. Te lañ fay yóbbu comme preuve pour mën a réussir examen ba mooy jaamu Yàlla gu baax guñ nekkee woon ci àddina. Ndax loolu la ñu suñ Boroom wax: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Insha Allahu di xam ne mbir yeeg dogal yeeg ñaan yeeg ñaanlu yeeg bëgg a réussir ak bëgg ay immeuble, oto ak milliards yu dul jeex, yooyu yëpp ci àddina la te àddina la yem. Ñu xam ne it ku ko am Yàllaa la ko jox, ku ko ñàkk Yàllaa la ko xañ.
Jërëjëf.
Te it wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Santaat nañ ko beneen yoon mbokk yi rek di wax ngeen wéy di ànd ak ñun di sëriñ Madi Cissé tabarkalla, moom sëriñ Aliou Cissé Bamba tabarkalla, waaye borom mos ak mucc tabarkalla, comme ni ma ko waxee, jóge rek ci diwaanu Saloum ak Jaksaaw. Numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci écran yi, ñaar yooyu ñoo ngi noonu: 77 la 541 72 04 wala beneen bi 76 012 04 54. Di ñaan rek Allah buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak tey rek na jaaxa, defal ko saxat daare ni ki barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg loolu di jëflanteeg askan wi, waaye sa borom bi da ko ci defal ndam. Di borom xam-xam nag, macha Allah, mbokk yi ko xool fi mu meññee koo xam ni ni rek la mën a mel. Du nuyu mboolem équipe technique Jàmm ji Info, éclairage, montage Seydina Omar, waaye itam ci wàllu présentation kàggu mag ñi seen mbokk taalibe bi la woon Mouhamadou Lamine Muntaxa. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.